Naka jekk nag askan wi yàgg nañoo xam ni seen intérêt bopp dong leen tax di politique, mais gëmoo leen askan wi. Naka jekk yàgg nañoo xam ni seen poche dong leen tax di coow, mais bëggoo leen askan wi. Yàgg nañoo xam ni da ngeen dugg ci politique pour am ay millions ki milliards. Yàgg nañoo xam ni li saf askan wi safu leen. Moo tax mosoo leen a am yërmande bu ñu doon dëggaate, piétiner ak di caxat-caxatee alalu askan wi ak suufu askan wi, ngir bëgg a soppi seen bopp rek ay milliardaires rek millionnaires, bàyyi askan wi ñu doon ay nit yu gën a ndool. Yàgg nañu koo xam, mais egguñu woon nag ci njuuj njaaj gi ngeen doon njuuj njaaj ci wàllu constitution bi. Ni di ngeen yegg nag vraiment ci présenter seen nattangooy député ay faux documents yoo xam ni mooy règlement intérieur Assemblée nationale. Wax dëgg Yàlla nag, xadd ngeen kaaba gi, yéen waa coalition Benno Bokk Yaakaar, maanaam keefal ngeen. Comme bu fekkee seen ay nattangoo dañu saisir DIC ndax gis ni da ngeen leen présenté woon, ça fait presque un an wala un an et quelque, ab faux document wala faux règlement intérieur. Bépp décision, bépp dogal bu ngeen mus a jël teguwul ci yoon, ndax règlement intérieur bi ngeen sukkandiku ngir jël dogal booba, ba ci sax budget, ah, teguwul ci yoon, ndax ci ay jalgati ngeen ko defee, ndax faux document ngeen yor. Li ma tax xam nag mooy kan moo liggéey règlement intérieur bi faux foofee ci Assemblée nationale. Am na jamono Doudou Wade waxoon na ko, ngeen banaliser ko. Ma ni leen pourtant li mu wax dafa grave. Am na jamono ñu ni Macky Sall yëgu ko woon, ñu ni leen dafa grave ndax loolu mënta nekk. Yeneen i jamono ñu ni Macky Sall moo leen ko sant. Alors ñu continuer ba jël faux document yooyu la wala faux règlement intérieur di ko doxee Assemblée nationale. Est-ce que xam ngeen boobaak booba wala boobaak léegi ñaata dogal la ñu jël foofee ci Assemblée nationale? Bari na lool. Dogal ya baaxul, dogal ya valableul, dogal ya sérieux wul, waaye seen yoon nekku ci. Toujours daal ñu ngi continuer di fowe askan wi. Fii la ñu taxaw ni leen dañu bëgg sakkanal xaalis pour def ko ci askan wi, bëgg fii jële ay institution yi kiy jiite Sénégal gisul utilité am, ngeen nu ko du ci am, di guerrier guerrier lu ci kawam, di jaay affaire Zorro ci kawam, di ngand ngandalu ci kawam. Mais Sénégalais yi gëmatuñu leen. Heureusement bi wax ji demee ci kanamu yoon, loxo dina dem gémmañ, parce que war nañoo xam kan moo am fit ak kan moo leen digal pour ngeen soppi li nga xam ni mooy règlement intérieur Assemblée nationale, dugal ci xeetu article yu leen neex. Tey yéen ñëpp àndandoo di tam Ousmane Sonko naan dafa bañ a ñëw def ci déclaration politique générale. Faux. Yéen yéen a présente document wu faux bu leen Ousmane Sonko fekk si wul. Da ngeen a foogoo ni da ngeen des ci nguur gi ba tax ngeen falsifier document boobee jagleel ko Amadou Ba. Tey mujj naa siwet ci seen bopp, yéen waa Benno Bokk Yaakaar. Coow li lan la? 6 fan yi leen fi desee, ngalawaay dund leen ko ci dundin wu rafet ngir ñun man suuxal leen ci Assemblée nationale, xëy jublu ci leneen, parce que dañu yónni ndaw ñi te yàkkamti leen. Dañu bëgg changement ci Sénégal te yéen a ngi ñuy tànqal ci suñu yoon. Moto mbuus di yàqu mbuus nag dootuñu ko permettre kenn ci Sénégal, parce que beneen ngelaw lu bees moo upp te dañu dëgmal vers le développement. Kenn duñ ko yàqal.